أهل القرآن هم أهل الله.
Alxuraan ak leeram ku mënta tàbbi sa xol, dara Yàlla mënatu la tàbbi sa xol. Loolu bàyyi leen ko xel. Wattandikuwaat leen, wattandikuwaat leen, wattandikuwaat leen yéen jigéen ñi. Ku si demati si barabu sëriñ di siyaare ji, waaw, sol yére yi nga gën a rafet, santantun la ko. Xoolal loo xam ne muur na sa saw yaram, waaw, lej ko lañ it bu neex kenn laalluwu la ko. Xoolal lu muur saw yaram rek nga sol ko, te boo demee nga ànd ak yar ak teggin ba keroog ngay jóg. Waaye puudaru paselu sol yére yu ni ñàpp saw yaram ni damay siyaare jib sëriñ, ku koy def moom moomee di sëriñ ba ngay siyaare moom nga nar a njëkk a yàq bala ngaa yàq kenn. Te ka war a defaree bu ko ñëpp yàqee, buñ ko yàqee yàq bu mënatul defar kenn. Fu ñu jëm? Wattandiku leen ko yéen jigéen ñi, wattandiku leen ko. Ku si am yére yu rafet yi muy solit na nekk ba toog ak boroom këram, doy na si, doy na si. Waaye bala ngaa mën a solo sax da ngay wax ne damaa génn. Yére boo xotti mu rafet rek da nga koy denc bay génn. Ku ko si def sa mujj du rafet, sa mujj du rafet de. Wattandiku leen di joxantee góor ñi loxo, yéen jigéen ñi, yéen laa wax. Yéen góor ñi wattandiku leen di joxantee jigéen ñi loxo. Boo jaamoon Yàlla ba jige Yàlla, boo la ko mënoon a misaal ci sa danaan la boo yëkkatee sa loxo teg ko sa moom. Waaw, misaal laay wax, waaye Yàlla doon ku ñuy def noonu. Boo yëkkatee sa loxo bi jox ko jigéen joo takkut, wala jigéen joo takkut yëkkati loxoom bee jox la ko nga nangu ko, la nga jaamoon Yàlla lépp màbb na sa bisu keroog. Da ngay tàmbali ci. Wattandiku leen mooy Yàlla yi, wattandiku leen mooy Yàlla yi bari na de. Wattandiku leen mooy Yàlla yi yéen soxna yi, yéen góor ñi wattandiku leen ko. Waaw, rawatina lii ma leen di wax boobu ba léegi, ku siy demati si barab bu mu yaakaar Yàlla ak yonente bi ak Sëñ Tuubaa, bu dee jigéen la, aajowul muy xool yére mi gën a rafet mu di ko sol, puudaru yi wutiwu fa dara. Na génn na ko Yàlla bindi te xool yére yu jot yu muur awraam mu sol ko door a dem. Te bu demee mu ànd ko yar tey suufeel kàddoom, ndax seen kàddu yooyu dafa mel ni bali fett rek. Ku sab xol defarwut bu tàbbee say nopp àgg sab xol yàq fa lu bari. Wattandiku leen ko. Jigéen buy wax kàddu gu neex borom këram doy na sa, buy wax ku dul borom këram na xaw a dëgëral kàddoom. Waaye léegi kenn tegatu leen fenn, yab nañ leen lool, te dara warulu ko lu may ñàkk gi ngeen ñàkk xam seen bopp. Góor ñi danoo bari ñu sàggan léegi, te daa bari ñoo xam seen xol dafa tawat. Waaw, te ku leen ubbil buntub caaxaan it bala nga leen saa woo ñu tàbbi sax. Da ngay fexe ba yow mi war a ubbi buntub caaxaan bi nga fexe bu sa ubbi dara rek. Bu amul bunt buñ jaar rek dinañ toog. Waaw, dégg ngeen li ma wax? Da ngeen ko dégg te xam ko laa wax. Li ma wax dégg ngeen ko? Dégg naa léeg-léeg jigéen ñi jàng ak yooyu yëkkati seen baat di yëkkati naan danay jàng, loolu wattandiku leen ko. Sëñ Tuubaa bëgg ko woon de te mosu koo def loo. Njabootam gu jigéen dëgg la mel ne daan na leen ko def loo bu ñu doon xool si njëlbeen, waaye day nekk ba guddi gi sori mu yóbbu leen foo xam ne luñ yëkkati yëkkati seen baat moom ñoom doo nga koy dégg. Waaw, moom ñoom doo nga koy dégg, keneen du ko dégg, geneen góor du ko dégg. Waaye ñi ngeen koy defee takk rajo ñu ni jigéen ngay jàng. Waaw, nin teree woy la, nin ko teree woy lañ ko ko teree. Cheikh Ibra Fall daa génn am kenn si soxna yi ku jékki-jékki rek tàmbalee sikkar. Cheikh Ibra Fall daal di ne ko noppil, jigéen bu mënoon a sikkar ñu nodduloo ko. Waaw, noppil. Waaw, jigéen bu mënoon a sikkar ñu nodduloo ko. Lislaam da koo bañ, loolu la ko Cheikh Ibra Fall wax. Wattandiku leen caaxaan yi laa wax. Am foo daa àggul sax si bàmmeel, fo àggul sax si bàmmeel. Ñun nar a jeexal suñ fo mépp si àdduna, ba bu demee suñ bàmmeel nekk fa coono ak kër kër yoo xam ne duñ dallu mukk, dara jaru ko, dara jaru ko, dara jaru ko. Li ma leen wax na ngeen ko jàpp te ngeen déglu ko te dégg ko. Waaw, na ngeen xam ne góor gu fekk jigéen mu toog mu yëkkati loxoom jox ko ko, góor gu yàqu la, gu am jàngoro xol la, ku nar a texee di la, bu ko yërmande Yàlla dabaatu la. Waaw, jigéen ju fekk góor mu toogit mu yëkkati loxoom jox ko ko, moom it jigéen jooji tawat yooyu nekk sa góor gu te ma lim ko léegi mu nga sa moom. Te mboolem awliya yu bari wax na ni jigéen joojee def loolee wala góor googee def loolee, loxoom boobee dagg rek sa war, te buñ ko dëggutit loxo buy dem sa wara la yowmal xiyaamati. Wattandiku leen diw damaa tàllal sa ab loxoom ma rus koo gàntu, moo tax ma tàllal ko, rusoo Yàlla mi la ko tere, te Yàlla ko bind bind la, nga ni ñukk fa li ndigal Yàlla ngir rus sa moroomu jaam, ñàkk kersa Yàlla mi la bind, lu ko fi jar dara jëru ko. Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen laa wax. Na ngeen góorgóorluwaat bu baax. Misik yi maa ngi leen koy wattandikuloo, misik yi ma leen si wax léegi ba leen ko xel. Xol bu ay misik tàbbi ak bëgg ko, leeruk alquran moom noppi na saa tàbbi, te leeruk alquran xol bu mu noppee tàbbi dara Yàlla noppi naa tàbbi sa xol boobee. Wattandiku leen de, dégg ngeen. Bari na ku ñuy wax ni jullit la, Ñu koy gis muy dund di dund ba faatoo si jullit, ñu suul ko si jullit, yow man xiyaam buy dekk dekkee fa yéefar yi. Te jëf yu ñaaw yi ak melokaan yu ñaaw yi rekk koy yóbbee. Dégg ngeen li ma leen wax? Soxna yi, góorgóorluwaat leen bu baax. Xéewali àdduna ak yu àllaaxira suñu borom da koo denc ci seen biir, waaye tubaab yi ñoo bëgg leen a nax ba ngeen sàggane ko. Bu leen ko nangu mukk, bu leen ko nangu mukk, bu leen ko nangu mukk. Koo xam ne ba mu wéeteeg yow dalaa xañ sa lépp, am ku ñëw yëkkati as tuutam jox la, te yëkkatiwul as tuut sax, daa yëkkati lu bare jox la. Kala xajoon sa lépp ñëw di la wan ne la dama laa bëgg, kii dalay sonal, dalay nax, dalay nax, bëggul lu may nga bàyyi sa loolee nga am ba fekk waat ko mu xañati la sa lépp rek. Tubaab yi noonu lañ demee ak yéen si diine ak diine. Góorgóorlu leen, dégg ngeen ko? Te ngeen fonkaat muuraay. Bu ngeen ko booleeg musóor it ayut. Musóor yi moom aada la, waaye muuraay yi moom mooy diine. Sëñ Mbay Jaxate wax na ni sëñ Tuubaa da koo yónni am ndab lu mu ko doon joxeloo si wanagu soxna ya. Ba mu demee, soxna si jël ndab li, ay loxoom feeñ ba fii. Sëñ Mbay joxu ko ndab li, dal di teg ndab li, dal di daw wëlbatiku. Sëriñ bi ba mu ñëwee, sëñ Tuubaa ni ko: "Ndax jox nga ko ko?" Mun ko: "Joxuma ko." Mun ko: "Lu tax?" Mun ko: "Dama ko doon bëgg a jox, seytaane jiitu ma fa." Sëñ Tuubaa ni ko: "Boo ko joxoon jaaxal ma, boo ko joxoon jaaxal ma." Nga xam ne kon xam na lépp. Waaw, joxe ndab rek nga xam ne doo laal sax. Yow nag nii ngay def, wattandiku leen ko laa wax. Ndax dégg ngeen li ma leen wax? Waa ngeen ñëw fii ñuy toog si jotaay di waxtaan ak yéen di kafakaree. Ngeen di kafakaree, buñ génnee ku nekk naan diwa baax, diwa baax, diwa baax, damaa jëriñul dara, jëriñu leen dara. Moo tax duñ jéem am jotu def ko. Yéen it bu ngeen amee jot ko, xamu leen seen bopp. Góorgóorlu leen bu baax. Saxaat si jaamu Yàlla te bàyyim fo. Sax leen si
Sëñ bi, Yàlla na fi yàgg lool.
Amiin. Sax leen si jaamu Sax leen si jaamu Yàlla te Waaw, sax leen si jaamu, amiin, jërëjëf.
Jotaay am na njëriñ lool. Yaa ngi dellu si waat nit ñi.
Sax leen si jaamu Yàlla te bàyyi am fo. Sëñ Tuubaa Mustafa Mustafa loo kenn. Waaw, Rasulullahi it noonu. Sunu boroom mi nga xam ne moo ko tere waxaale wunu ko. Yàlla nu Yàlla dimbali te dimbali leen. Waa koy bàyyi xaali, jërëjëf, jërëjëf bàyyi xaali. Yàlla ñu Yàlla dimbali.